Alors mbokk yi, ñu ngi fii ci Pikine seet ki nga xam ne moo di Pagaye Mbaye, muy waajal bisam bi di le 17, nekk bis boo xam ne nii Sénégal ñëpp a ngi koy waajale, muy def avant goût. Pagaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu gis ne nga woote li nga xam ne moo di waajal Sorano, mbooloo mi yëpp takku, nga gis ñi nga xam ne ñooñu la wuyee. Naka nga ko jàngate bi nga ñëwee fekk fii?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu yéen ñi fi teew yéen ñëpp, di am contentement bu baax comme ni nga ko waxee. Donc lii avant première la, ñu am bis bu mag boo xam ne moom la ñuy waaj muy le 16 novembre fee ca Sorano. Di bis boo xam ne nag àdduna ñëpp ñu ngi koy waaj. Ma ànd ceeg sumay xarit, sumay staff, samay dëkkandoo, ànd ceeg samay soppe, ànd ceeg ñëpp. Ah, kon nag baax na balaa ñoo àgg ci bis ba ñu def avant première rek, moo waral ñu def tey programme bi pour may ko fan si.
Lan moo la may initiative bi nga xam ne moo organise Sorano, ba pare war a def avant goût ci li nga xam ne moo di waajal Sorano?
Waaw, bokk na li ci bëri mooy tey jii nii bokk na ci promotion bi, ndax ni ngay demee télé di dem rajo di def promotion, lii tamit bokk na ci. Beneen bi ci des mooy tey Pagaye Mbaye am na ay fans xale yoo xam ne benn heure bi du ñu mën a ñëw foofu, moo waral dinañ leen mën a may fii dara balaa ñoo dem ci bis bi incha allah.
Lan lañ mën a xaarandi ci le 17?
Le 16, le 16. Yaa ngi naan le 17 rek, le 16 novembre.
Lii ma jàpp moo tax
Waaw, gis nga le 16 novembre liñ ci mën a xaar bari na, ndax depuis lors ñu ngi ci liggéey bi aussi, nekk ci répétition yi, commencé ko bu yàggul, mais am na ay surprise yu bari yoo xam ne war na ci am incha allah rabbi.
Mën nañu xaarandi Aziz Dabala, hommage à Aziz Dabala, ndax jamono ji coow lu bëri na waat lool.
Waaw, pourquoi pas, moom mënuñu ko fàtte, ndax événement bi li ma ci waxoon rek laay wax. Tey jii nii bu ko fekkoon li mu war a def lay def, mais comme Yàlla dogal na fekk ko fi, am na loo xam ne nag dama ko warloog moom, mu ñàkk fee ne du tax ma bañ ko def. Te incha allahu rabbi ni ma ko doon waxee ci télé yeeg yëpp noonu laa koy defee. Bu ñu paree ci programme bi dina am loo xam ne Aziz moom moo ko moom incha allahu rabbi.
Alors ma bàyyi la rek nga dugg ci biir, boo ko defee après ñu continuer.
Waa Incha allah, incha allah. Ayca ñu dugg rek daal di bégal gars yi.
Amul benn problème.
Ayca ayca ayca.
Waaw, tëgg leen ñëw waaye nag dama bëgg ñu dellu ci sabar gi mu neex, waaye hélas tegal ma ay napp. Waaw.
Lii ci bagage li laa bëgg ab sabar fecc koy neexal, ndax nag ba léegi taxaguma de. Waaw, war naa mën a ne way jàng na bokk hélas. Waaw, loolu war a mën a ne dañuy dugal na fi nag waaye